Jërë ngeen jëf, mbokk yi, xaritu internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax ci Sunu People TV. Tey nag ñu amati beneen gan boo xamante ne bëgg nañu waxtaan ak moom, ndax nag c'est une légende de la musique sénégalaise, koo xamante ne bu ñu fàttalikoo ci ay morceaux yoo xamante ne jot na ko def, muy ay morceaux yu am solo, bu ci mel ni Wéet, bu ci mel ni Ragajuma, bu ci mel ni Bonjour. Ah, mooy morceau bi nga xamante ne dañu ko woyoon jagleel ko li nga xam ne moo di wàllu wér-gu-yaram. Mu nekkoon indicatif ay émissions yu bëri yoo xamante ne ci télévision yi, bu ñu musaan di tàmbali émission, morceau boobu ngay njëkk a dégg, muy Bonjour, comment va la santé. El Hadj Ndiaye, ñu ngi lay nuyu grand, di kontaan nag ci ni ñu recevoir tey ci émission bi.
Ah, jërëjëf DJ Yves, may nuyu seen mbokku téléspectateurs yëpp. Waaw, di nuyu waa Sunu People ñëpp. Waaw, di leen wax jërëjëf, ma kontaan trop ci ni nga déplacé woon nag ñëw ba suma kër fekk si ma.
Jërëjëf grand. Tey bu ñu ñëwaat un peu ci sa carrière, donte am na loo xamante ne moo ñu gën a tax a jóg, waaye loolu balaa ñu ciy ñëw, bëgg nañu ñëwaat tuuti sa carrière, ndax gis nañu ci sa wàllu musique bi nga xamante ne ci la musique di neex, nga xam ne ngay génnee album, tey aura bi ñëw, nga génnee single, ñëpp xam ne génnee nga single. Boo doon ñëwaat tey ci sa tàmbali carrière, ndax lépp xam naa ne Caaroy la fekk baax, mooy fi ñu la fekk tey sa kër.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, suma carrière nag mi ngi tàmbalee effectivement fii ci kër gi Caaroy. Waaw, man bi ma commencé di jouer guitare sax, mën naa wax ne fële la bi ma amee bac ba dem université. Fekk suma mag mi ngi doon jàngee Union soviétique. Après mu yónnee ma benn guitare cadeau. Ci guitare boobu nag laa tàmbalee. Waaw, ci laa commencé nag di jàng jouer guitare. Waaw, di sant ak ay mag yu bari, sumay mag yu bare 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 bare. Waaw, nii nii rek suma xel mi ngi dem ci suma benn grand frère bu ñuy wax Jum. Doon naa dem ci moom booru ñetti mbaar.
Ñetti mbaar.
Dafa amoon orchestre. Foofu laa jëkk am sax.
Bokkul ak Pape Dioum? Pape Dioum bu Géejawaay.
Ah, waaw.
Parce que am na Pape Dioum London Music, am na aussi beneen Dioum.
Non, jëm ba jëm bële benn orchestre la yore woon. Waaw. Bu tuddoon Super Ngalam.
Super Ngalam.
Waaw, léegi mi ngi dëkk fële côté kii bi, côté Bayax yooyu la dëkk.
Bayaax.
Waaw.
Mu nekk orchestre boo xamante ne.
Waaw, foofu laa jëkk.
Jot nga jaar foofu.
Foofu waaw, jot naa fa jaar. Amoon na fa benn woykat bu dëkk Caaroy tamit. Moom fa yóbbu woon ndeysaan. Mi ngi tudd Ousmane Diouf.
Ousmane Diouf.
Waaw, moom def naa ni RDV la nekk.
Waaw, Père Ousmane Diouf.
Waaw, ci mbirum làmb la nekk.
mu ngi RDV
Muy woykat bu mag nag.
Waaw, dégg naa ne ku mën a way la.
Woykat bu mag a mag a mag la, macha Allah.
Dégg naa ku mën a way la.
Waaw. Moom jëkk du yóbbu ci orchestre Jum. Waaw, noonu nag laa continuer ba vers ay années 89 yooyu. Ma génne benn kii, benn cassette. Temps yooyu cassette la.
Cassette la waay.
Waaw. Cassette boobu moo amoon woy boobu nga doon wax léegi, Wéet. Soo ma gisatul. Am ay woy yu mel ni Dunduk jën. Dunduk jën. Waaw, boobu lay wax lekkante beeg luppante bi, waaw, bukkante beeg bañante bi. Soxorante beeg sawlante bi. Sikkante beeg saagante bi. Waaw, boobu dund jur. Amoon na benn woy bu ma bindaloon xale yi tamit bu tuddoon Golo Rigolo. Waaw, ma bindoon ci ay woy yu bari yi nga xam ne dama jël benn histoire. Dafay mel ni nga ni lëg la lièvre rek. Man ma ni Golo Rigolo.
Golo Rigolo.
Ma bindoon ko nag ay histoire yu bare. Am na ay Golo Rigolo, am na Golo et monsieur Banane. Am na Golo et la carie dentaire. Yooyu yëpp doon ay chansons enfantines yi nga xam ne dama ko bindoon, jagleel ko xale yi nag. Waaw, noonu laa def donc ba 89 ma génne woy kii bi, cassette boobu, Wéet. Waaw.
Nan la ko Sénégalais accueillir ak bi mu génnee ak aura bi nga xamante ne après jur na ko, surtout Wéet bi?
Waaw, mën naa wax ni Wéet boobu siiwoon na sax balaa muy génn. Waaw, mooy su bi may wax soo ma gisatul di nga ma xalaat. Waaw, ñu bare la gis ci seen bopp. Waaw, bëgg woy boobu mu amoon succès trop nag fii ci Sénégal. Waaw.
Après album boobu, lan nga ci jàngat bi ngay njëkk a jël décision def sa carrière solo? Ban jàngat nga après bi album bi génnee ba def aura boobu mu am yëpp?
Waaw, ma xam ni peut-être fii tamit yoon la pour man, parce que bi ma nekkee université, damay fàttale que ni doon naa Doon naa joxe sax ay cours ci ay école privée pour mën a taxale daal.
Ay cours de musique.
Ay cours jàng. Cours école. Waaw, parce que moment boobu fekkoon na bon suma parents yi seen loxo jotul woon.
Seen doole demewul woon noonu.
Waaw, seen doole demewul woon noonu. Donc foog nga wut nooy taxalee pour mën a mottali daal. Parce que maa ngi dëkkoon ci biir université, am fa nekk. Amoon fa demi bourse. Donc foog nga wut nooy taxalee daal. Waaw, ak soo mënee loo noo jàppalee waajur yi tuuti tamit nga def ko. Waaw, noonu laa defoon ak cassette boobu. Donc cassette boobu mu génn. Ki ko produire doon suma benn mag bi nga xam ne ñoo bokk fu ñu juddoo. Muy Damas Gueye. Ñuy wax Ibrahima Damas Gueye. Moo ko produire woon, waaw. Ñu sonoon ci lool nag.
Ci production bi.
Ci production bi, waaw. Waaw, ñu sonoon ci lool. Ñu ngi ko jëkk defee benn studio bi nga xam ne mi ngi tuddoon temps boobu Midi Musique.
Ok, Midi Musique.
Studio Abdou Aziz Dieng.
Waaw, Aziz Dieng.
Waaw, mi ngi tuddoon Midi Musique. Foofu lu ñu foofu d'ailleurs cassette wéet boobu mooy cassette bu ñu fa jëkk enregistré entièrement. Waaw, foofu voix yeeg yëpp ci studio bi lañ ko def. Ndeysaan, suma mag Cheikh Tidiane Tall jàppale woon bu baax a baax a baax.
Le grand claviste, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Waaw, yàlla na ko Yàlla yërëm, waaw. Mélodie yooyu ñuy jàpp ci wéet yëpp, moom moo ko joué woon.
Moo ko composé woon.
Waaw, moo ko joué woon. Waaw, moom dafa déggoon musique. Moom dafa mës ci bu muy dund, moom dafa déggoon musique. Musique boo bu kii temps boobu soo fàttalee ko, ci la ay ñoom Kiné Lam génne woon.
Fatou Guewel, ñoom ñëpp.
Waaw, ñu baree bare.
Maire yu bëri moo defoon seen album.
Moom moo def seen arrangement.
Ba ci Kumba Gawlo yoo
Male. Maa ngi fàttale ko tamit Pape Djibi Ba, Balia.
Balia, oui.
Waaw, Balia tamit amoon na succès trop. Yooyu yëpp Cheikh Tidiane Tall, ndeysaan, jëm si Yàlla ji, moom moo ko arrangé woon.
D'accord, moment boobu ngay ñëw, dafa am beneen génération boo xamante ne yéen a bokkoon génération. Nga fekk leen fi, mais tu t'es démarqué quand même ba fexe ba am sa yoonu bopp. Parce que période boobu Youssou Ndour, Omar Pène, Thione Seck, Ismaël Lo, ah, bu ñu waxee ne benn génération la. Mais fexe nga ba positionné wu yow. Lan la, style bi la wala façon bi nga indi woon la?
Mën naa wax peut-être bon, parce que man li ma indi woon lu gën a simple moom mooy man guitare laa doon jël di def ay mélodie, di ci teg suma baat, di ci teg ay texte. Waaw, temps boobu nag man texte dafa mës am solo ci man. Waaw, texte.
Bind.
Waaw, bind bi lu amoon solo la pour man. Waaw, bind lu am solo la. Waaw, man ci laa commencé nag di def ay textes yu bare. Maa ngi fàttale ko ay textes yu mel ni Cheikh Anta Diop. Soo fàttale ko cassette wéet boobu, Cheikh Anta Diop mi ngi ci. Woy boobu, waaw. Ci laa doon ci jamono jooju, même jamono jooju laa bindee ay way yu tudd yi nga xam ne mësuma leen génne fii sax. Ay Les Tortionnaires laay fàttaliku nii. Tortionnaire. Waaw.
Macha Allah, bi mu génnee, naka la ko yeneen artistes yi accueillir, sa génération?
Waaw, accueillir nuñ ko bu baax, parce que même jamono jooju soo xooloo, ci la Fallou Dieng tamit génne. Waaw, amoon na ay.
Ay biri biri wala avant ak après?
Non, ay génne woon na coloris. Mais am na beneen woy tamit bi nga xam ne dama koy fàttaliku ci moom toujours. Mooy bu muy wax, bu muy woy mbëggeel. La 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 la.
La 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 la, waay.
Waaw, la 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 la, waaw. Waaw, fekk na muy joué ak Ali HM.
Muy joué Ali HM, waay.
Waaw.
Bu Mbour, groupe Jubo.
Waaw, Ali.
Ali HM.
Fan yii maa ngi koy gis sax ci information.
Waay, d'accord, ñu ñëw maintenant ci après succès boobu yëpp, nga commencé nag def ay tournée internationale, ba sax jot nga def ay album international.
Waaw, après succès boobu, mën naa wax ni presque ci jamono jooju laa tasanteeg Enda Tiers Monde. Mais ki nga xam ni moo sànc Enda Tiers Monde, muy Jacques Bignacourt. Waaw, mu jàpp ma nag, xëcc ma ci wetam, def ma comme doomam. Waaw, ci jamono jooju ngay déggee Siggi.
Siggi, waay.
Waaw, ci laa woyaloon woy bi nga xam ne def naa ni moom ci yu ñu jëkk woy pour marchand ambulant yi la bokkoon. Aw ma liggéey, damay jaay. Waaw, ci Waaw, wutuma leneen dul kaañ.
wutuma leneen lu dul kaañ.
Amul gaawu, amul dibeer.
Nii laay tiitaroo.
Waaw, ci jamono jooju la. Bi ma génnee Siggi nag, après daal ma ci laa jëkk nag tukki. Dem Canada. Waaw, bi ma demee Canada, def fa 6 weer. Canada foofu ma enregistré fa benn album bu tudd Xale Xale.
Xale.
Waaw, boobu.
Tournée moo la yóbbu woon Canada?
Ah.
Tournée moo la fa yóbbu woon?
Non, temps boobu waaw, tournée moom fa yóbbu woon. Waaw, dama demoon rek découvrir. Waaw, parce que doon naa dégg ñu bare di wax Canada, man suma xel nekk foofu. Man xale ma dem xool foofu.
Lan moo fa am waay.
Waaw, noonu laa defee. Ma tasante fa ak ay musiciens yu bare nag. Après ay années plus tard sax, mën naa wax ne suma ñaari xarit yi ma gënoon am foofu Canada, ay musiciens, Francine Martel ak jëkkëram Pierre Bertrand, doonoon benn musicien bu mag ci Benn Canada, waaw.
Canada.
Mooy orchestre bu ñuy wax Beau Damage. Ñooñu ñoom ñooy Beatles canadien yi.
Ok, les Beatles bu Canada.
Waaw. Groupe Beau Damage, waaw. Ñoom ñu ñëw nañu fii Sénégal seet si ma. Waaw. Waaw, noonu laa nu kii, mais carrière internationale bi, après album bi ma jógee Canada la démarré.
La ubbeeku.
Waaw, la ubbeeku parce Waaw, ma dem ma def nag kii benn album bu simple sax bi nga xam ne maa ngi ko enregistré en 3 jours bu ñu def enregistrement, mixage, tout.
nga def ay dëkk yu bëri.
La enregistré woon France. Bi mu ko defee, album bi am choc du monde de la musique. Bonjour, comment ça va, comment va la santé. Waaw, am succès trop. France, waaw. Waaw, bu ñu defal ma ci kii choc du monde de la musique. Bi ma amee choc du monde de la musique, ñu commencé ma xam nag, ma commencé di def ay tournée. Waaw, tournée nag fu bare, macha Allah. Waaw, dem ay dëkk yu bare, waaw.
Ouais. D'accord. Après benn moment, musique sénégalaise di gën a màgg, mais yow yaa ngi nekk say tournée bopp. Parce que pratiquement daawoo toog Sénégal lu bëri. Wala bu ñu la fi gisee, xëy na da ngay dugg rek génnaat, wala même boo duggee sax.
Dëgg la.
Daawoo dem ci média yi comme ni ko yenn waykat yi
Am na yenn saa yi sax dama doon ñëw suba, demaat tournée ci ngoon si. Waaw, loolu def naa ko ci ba sonn. Waaw. Boobu laa commencé nag xam tournée internationale yi. Mais tamit tournée yooyu tamit, ma am jot naa ci ànd ak ay jël ay musiciens sénégalais yi nga xam.
Ànd ak ñoom.
Waaw, ànd ak ñoom, comme ku mel ni ay Moussa Traoré. Dem nañu ay dëkk yu baax. Dellu nañu sax Canada, man ak
Moussa Traoré.
Waaw.
D'accord.
Mais di def nag ay fusion suma musique, ma ciy boole ay yeneen instruments yi nga xam ne xamuñu ko fii. Comme par exemple tabla indien. Am na benn indu yi nga xam ne tourné nañu pendant 7 ans. Waaw, boole ci kora nag. Suma benn rakk kii Toumani Kouyaté. Waaw, magam ñu xam ko trop, magam di tuma di kii, enfin rakam laa doon jouer. Sambou Kouyaté. Mais Toumani Kouyaté, tey jii moom Las Vegas la nekk, moom mi ngi jouer États-Unis, waaw.
Mu ngi joué foofu.
Waaw, ci benn cirque bu mag bu ñuy wax Cirque du Soleil. Waaw, Toumani Kouyaté. Waaw, mais bu ma demee nag Europe, bu ma commencé tourner, comme que Toumani moom laa gënoon xam, moom laa doon gën di jouer. Mu ne ma suma rakk ngi foofu, Samb. Fekk na Sambu mi ngi foofu, mi ngi dëkkoon Rennes, Bretagne. Waaw, Sambi nag, Sambu ak beneen suma beneen mag bu tudd kii Moriba Koita, di malien bu mag a mag, ñu xam ko bu baax Mali. Ñu xam ko bu baax tamit sur l'international. Parce que moom xalam lay jouer, mais xalam nu mu koy def moom, mën naa wax lu muy def ci xalam, guitariste du ko def.
Du ko def ci guitare.
Waaw, noonu ñu tourné nag pendant ay 7 ans, tourné fu nekk nag ci àdduna bi, macha Allah. Def nañu ay tournée ay États-Unis, def ba Union soviétique sax def nañ fa ay tournée, def Roumanie. Waaw, Allemagne. Ay dëkk yu bari, ay pays scandinave yi, def nañ fa ay yooni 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 yoon.
Waaw. D'accord. Alors ci ban moment nga sentir ne sa carrière am na benn break? Ci ban moment nga ko sentir, nga jékki-jékki xam ne là ça ne va plus quoi?
Waaw, xam nga nag, man bi ma commencé tourner Europe, mën naa wax ni dama créé woon benn société de production. Société de production boobu moo tuddoon Sigui Music. Waaw, Sigui Music moom moo produire d'ailleurs suma ñetti album internationaux yi. Waaw, Sigui Music nag dafa amoon ku ma associé loon. Mais maa doonoon actionnaire majoritaire. Waaw, bu ñu demee tourner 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 ba def kii troisième album bi, mooy album Géej. Waaw, ñu réeroo daal, man ak suma associé. Waaw, bu ñu réeroo nag, lu ñu ni du ñuy bàyyi société bi daal. Waaw, man fekk na tamit man moment boobu fekkoon na Man ma amoon yeneen aussi vision. Suma xel yëpp mi ngi nekkoon ci gën a toog ci réew mi. Et comme que man dama bëggoon ay mbirum ay dama bëggoon trop ay mbirum mbay ak jur. Ma commencé nag di yar ay, fekkoon na ma amoon ay nag fële Kédougou. Kooku suma mag bi ma lay wax moo ma mayoon suma guitare bi. Waaw, suma mag boobu moom moomu doon kii.
Moo ko doon gérer.
Waaw, moo doon gérer suma nag yu nekkoon ni Xosanto, ci wetu Sabodala sax. Moom foofu la nekkoon. Moom docteur en géologie la. Waaw, moom laa tuddee suma doom bu ndaw bi sax.
Macha Allah.
Waaw.
D'accord, ci nga jógee après.
Waaw.
Nga réeroo ak sa producteur, sa collaborateur boobu.
Waaw, man sawaratuma woon trop sax ci sax.
Ouais, ànd ak moom ci liggéey bi.
Waaw, ànd ak moom ci liggéey bi. Ak tourné naa ba nga xam ne man sawaratuma woon sax ci tournée yooyu. Parce que dafay dem ba nga xam ne doo am temps wu sax toog composer musique. Waaw. Parce que da ngay ñëw, doo fi toog, du ma toog jamais ay 2 mois yooyu Sénégal. Du ma fi woon toog lu bare. Da ngay dem ba nga xam ne yenn saa yi da ngay wax ne da ngay perdre say repères. Waaw.
D'accord, ñu jékki-jékki nag benn moment. Ñu gis la ci internet bi. Nga toog di am looy ñaxtu. Muy sa benn tool boo xamante ne dañu ko foqati sa loxo. Ci ay mbirum faux papier ak yooyu noonu. Est-ce que mën nga ñëwaat tuuti ci mbir moom? Parce que nag ci la Sénégalais ne: Mais kii dañ ko gëj a gis. Kon ndeke de kon mu ngi nekkoon ci yeneen i yeneen i yoon di investir ci wàllu mbay.
Waaw, dama investiroon bu baax ci wàllum mbay. Waaw, dafa amoon nag ku ma yore loon xaalis. Mu yóbbu problème bi justice. Waaw, mais bu mu demee justice foofu, ay njuuj njaaj daal commencé ci am. Parce que mën naa wax ni li ma daal moom càcc dëgg la, sàcc la. Waaw, ay sàcckat daal dugg ci, créer ay faux documents. Yóbbu ko tribunal, tribunal jugé ko, adjugé ko.
D'accord, dafa am koo xamante ne yow yaa ko yoraloon xaalis.
Maa ko yore loon xaalis.
Deseloon ko xaalis.
Waaw.
Ci wàllum tool yi la.
Déedéet.
Ci beneen mbir la woon.
Waaw, ci beneen mbir la woon. Waaw, parce que dafa amoon benn moment bi nga xam ne man li ma yore woon ci ay bande yi nga xam ne ay concert yi ma defoon fii. Yi nga xam te suma concert yëpp dama doon ko enregistré. Waaw, ma soxla woon nag matériel informatique. Waaw, pour def ay montage. Def ay monter suma concert yi. Waaw, loolu moo taxoon jamono jooju ma leboon sax tuuti xaalis pour kii ko.
Pour mën a investir ci loolu.
Pour mën a investir ci loolu. Parce que même jigal sax bi ma jëndee matériel bi, moom laa ko jëkk woon. Benn xarit jigal.
Jigal waay.
Waaw.
D'accord, après nga amel ko xaalis.
Ma amel Waaw, mu may Waaw, mu may fayeeku.
Mu lay fayeeku. Jaaree ko ci mbirum tool bi.
Mais lu may ba mu may fayeeku, 17 000 euros la woon, matériel 17 000 euros. Caméra, ordinateur, tout ça. Waaw, 17 000 euros mooy maanaam 11 millions.
11 millions.
Waaw, moo koy fayeeku. Moment boobu awma lu mu ko fayee. Waaw, mu yóbbu ko justice. Mais fexe na daal ñoom ñu fexe seen fexe. Waaw, dem bu ñu demee jugé. Déjà ma amoon benn kër bu ndaw fële Ngeexoox. Waaw, Ngeexoox boobu ñu jox ko benn terrain 300 mètres carrés. Bi nga xam ni man maa ko moomoon.
Yaa ko moomoon.
Waaw, 300 mètres carrés yooyu ñu jox ko ko 4 millions. Waaw, moom déjà au lieu que mu jël bu 300 mètres carrés bi jaay ko, mais mu jël beneen bu mu taxaloo woon bi nga xam ne tamit maa ko moomoon. Bu 600 mètres carrés. Waaw, jaay ko. Waaw, te li may wax nii yëpp fan ne xam nga tribunal su jàppee dara sa alal, dafay def benn document bu tudd commandement valant saisie réelle. Waaw, document boobu. Document boobu mooy wane lu tribunal saisir ci yow. Commandement valant saisie réelle. Waaw, commandement valant saisie réelle bi nag, benn terrain 300 mètres carrés la ko jox. Valeur bi 4 millions. Mu ne comme que 11 millions laa ko yore. Te 4 millions lu mu jël di valeur bi 4 millions la.
4 millions la.
Desel nañ ko 9 millions. Mais 9 millions yooyu sax mën naa wax ni dajale woon naa lu doon mottali, mais ay njuuj njaaj rek ci biir tribunal bi. Waaw, loolu moom il faut le dire, ay njuuj njaaj ci biir tribunal bi.
D'accord, da nga jàpp ne
Après tribunal bi nii, comme que 4 millions yi matul 11 millions. Léegi du ñuy jàpp sa tool.
Waaw, man tool bi nag, bu ñu nee duñ koy jàpp, ma xam ne njuuj njaaj a ngi waaj a am. Man ma jël benn expert agréé. Ma ne ko expertiser ma Tool bi, nga wax ma valeur am.
tool bi.
Bu mu ko expertiser, ni valeur tool bi daal 626 millions la. Waaw, après 626 millions la. Après tribunal nii jàpp daf koy jàpp na ko léegi, daf koy jaayaat quoi. Ñu ne valeur 626 millions, ñu ne 10 millions lu ñu koy defee. Mise en prix bi 12 millions. Jékki-jékki ma yeewu rek, ñu ne am na kuñ ko jaay. Te njaay bi nga xam ne gisuloo fuñ ko jaayee, gis.
Yëguloo, yëguloo.
Waaw, yëguma, tinuma. Waaw, donc ay vices de procédure yu dul jeex. Ñu ne am na kuñ ko jaay. Mais kooku ñu ne moom moo ko jaay. Man leen bon, déjà yéen kayit bii ngeen jugé, kayit bi ngeen jugé bokkul ak man kayitu tool bi ma yore bi. Waaw, ñoom du ñoo am benn délibération lu ñu jugé bi nga xam ne numéro 3 la. Alors que man suma délibération numéro 4 la. Ba pare ñoom délibération boobu ñu jugé, nee nañu tool bi 4 hectares 50 la. Alors que man tool bi ma yore bi matul sax 3 hectares.
3 hectares.
Waaw. Donc foofu la njuuj
Donc foofu la ñu commencé indi mbirum njuuj njaaj ci wàllu papier yi.
Waaw, ci papier yi diñu def njuuj njaaj. Mais lu ñu xamul woon tamit mooy commencé woon naa di viabiliser tool bi, ça veut dire déposé woon naa pour ñu defal ma bail.
Bail, waay.
Waaw, ba am numéro NICAD. Xam nga léegi terrain yëpp bu ci nekk dafa am NICAD. NICAD mooy, mën naa wax ne mooy numéro bi nga xam ne mooy carte d'identité tool kii terrain bi nga yore. Donc ñaari terrain yi bokkuñu. Bële numéro 3, man numéro 4. Ba pare man am naa NICAD. Am naa numéro NICAD. Ba pare numéro NICAD boobu urbanisme moo ma ko defal. Xam nga urbanisme mooy ñëw mesurer terrain bi, jox ko numéro. Waaw, man yooyu yëpp urbanisme defal na ma ko. Maa ngi téye sax suma loxo lu ñuy wax attestation de bail. De dépôt de bail, attestation de bail.
Waaw, mooy kayit bi firndeel ne bail bi ñu ngi koy liggéey, mu ngi ci yoon.
Waaw, attestation de bail boobu mënuloo ko am tant que amuloo avis favorable urbanisme ak avis favorable cadastre. Tant que cadastre ak urbanisme dugaluñ ci seen loxo, Mënuloo am loolu.
Mënoo ko am.
Mënuloo am attestation dépôt de bail. Waaw.
D'accord, léegi la moo indi ñu ne la dañ ko jugé, adjugé ko ci tribunal, te yow teewoo?
Mais Noonu lu ñuy sàccee suuf. Noonu la ñuy sàccee suuf. Ba pare sax man ki ma jëkk a wax ni kayit bi tribunal atte du kayit bu baax. Ki ma ko jëkk a wax moom mooy kii ne monsieur Ndaw bu Ascosen.
Ascosen, waaye.
Waaw.
Ndaw bu Ascosen.
Ndaw bu Ascosen.
Momar Ndaw.
Waaw, Momar Ndaw moom moo jëkk a wax ni xool kayit bi ñu jugé ak yow sa kayitu tool bokkul. Bu moo ko jëkk a signalé sax. Waaw, ma koy gërëm di ko sant.
Waay, léegi boobu ana sa avocat?
Boobu mais boobu avocat bi ma kii woon bi, man bi ma gisee ni ñu njaaj yi am nañ ci. Déjà ma fexe nu ma gisee médiateur de la République. Comme que xamoon naa ni avocat la tamit. Moom waaw, mu ne naa indi kayit yi, ma indi kayit yi woon ko ko. Moom lu mu ma jëkk wax moom mooy yow sa avocat bii daal, kii moom moo indi problème yi yëpp.
Ay mbiram daal leerul.
Waaw, ay mbiram leerul. Après par la suite laa dégg laa am benn xarit bi nga xam ni def na lu mel noonu papam. Waaw.
Maanaam daf ko tàmm di ko def.
Waaw, tàmm na kooku, tàmm na di ko def, waaw. Ni kooku moom siiw na ndax affaire am yooyu muy def.
Kon mën nañ jàpp ne yow beneen partie civile bi, ñoom ñoo jaar ci suuf. Corrompre ko pour moom mu def jëf jooju noonu.
Waaw, wala moom mu indi leen kii ni leen affaire a ngi nii. Leen kii.
Bu ngeen ma fayee temps ma defal leen mu ne à seen faveur yéen.
Waaw, xam naa ni daal moom daal mi ngi def ci tax di.
D'accord, est-ce que après ut nga ay bonne volonté yu nekk ci yoon wala ci état pour ñu taxawu la ci loolu?
Waaw, man bi ma gisee loolu yëpp, après ma dem ma fexe ba gisi premier président wu cour d'appel bu tribunal bu Thiès bi. Kooku moom mooy patron bi. Bi mu ko gisee ba pare ma dem ci mairie Sindia. Ni leen ah, tribunalu Thiès de nee nañu terrain bi, délibération numéro 3 bi suma bopp la. Te man aw ma délibération numéro 3. Man délibération numéro 4 laa yore. Waaw, mu bind benn ordonnance. Bi mu bindee ordonnance bi nag, Mun leen kii soo leen bëggee jël alalam ci loxoom, toolam ci loxoom, teg leen garantie caution 600 millions. Waaw. Ñoom ñu xaar bu ñu ni en 2019, bu ñu nee suba la màggalu Tuuba, ñu ñëw rek fekk fa kii bi.
Gardien.
Bi rek. Waaw, génne bagage yi sànni ci biti. Waaw. Ñu defe ko noonu, waaw. Waaw.
Muy jëf bu ñaaw quand même.
Ah.
Muy jëf bu ñaaw.
Muy jëf bu ñaaw a ñaaw a ñaaw, waaw. Parce que foqati la, parce que sàcc la carrément. Créer ay faux documents. Et à partir faux documents yooyu nga jaaree la ko justice, pour ni justice na la jox.
Justice aussi ànd ci loolu.
Justice tamit ànd ci loolu, waaw, malgré que premier président cour d'appel bi bind na benn ordonnance. Waaw, ordonnance bi yooyu yëpp maa ngi ko yore. Ñi leen kii bu leen laal alalam, ñoom ñu jaay ma doole daal. Jaay ma doole parce que nee nañu leen bu leen def wala balaa ngeen di def, teg leen 600 millions. Teguñu xaalis ñëw def. Waaw, juste justice mënu ci dara.
Est-ce que defar nga appel?
Waaw, def naa ay appel yi appel. Fii mu toll nii, maître Assane Dioma Ndiaye moo ci nekk. Waaw. Waaw, moom tamit gars yi ñoom luñ ko kii tey ci suba sax wax waxtaan nañu. Moom tamit gars yi luñ ko kii moom ne ñoom ne duñoo wow rek ci ni ñoom délibération bu ñu yoree bi mooy suma bos.
Mooy sa bos.
Te du suma bos, am naa sax.
Te yow sa bos yaa ngi ak moom.
Maa ngi yëpp, waaw, mën naa la ko woon sax, ñu ngi fi. Indi ma suma kii bu bleu bi, suma classeur bu bleu, waaw.
D'accord, alors ci biir loolu.
Waaw.
Li la dal nii mooy feebar bi nii.
Waaw.
Kañ la la dal? Ci biir problème boobu la la dal wala avant problème la la dal?
Waaw, ci biir problème bi, mais suma mag bi ma lay wax moo ma may suma première guitare bi. Waaw, dafa génn àdduna. Ma dem Kédougou. Ba dellu si rek. Waaw, bi ma dellu see la ma daaneel. Waaw.
Naka la la feebar bi ñëwelee?
Waaw, bi ma jógee Kédougou nag, ci décès suma frère bi. Dama ñëw rek comme d'habitude, ma jël suma moto rek. Ni damay seeti suma benn xarit Malika Plage. Waaw, bi ma demee ba këram ba egg ba toog rek, sant Yàlla sax parce que mënoon naa daanu ci moto. Waaw, foofu la ma
Commencé di yëg ne am nga luy wàññeeku ci yow.
Waaw, am luy wàññeeku. Ñi ma toogal nii sax ñoom ñoo gis ne suma kanam mi ngi déformé. Waaw. Ñu ne lii AVC la. Waaw, ñu daw nag yóbbu ma hôpital. Waaw, heureusement ñu teel a daw yóbbu ma hôpital, mais nag fekk na laal na suma côté gauche bi. Ah, suma loxo main gauche ak pied gauche bi. Waaw, fekk na mu laal ko, waaw.
Est-ce que jàppoo ne ci biir xeex bi nga doon xeex ngir xëccoo mbirum suuf, comme li ñu wax mbirum suuf affaire jinne la.
Waaw.
Est-ce que gars yi aussi juguñu doon def ay mbir pour nga bàyyi?
Waaw, man kay génn nañu sax ci suma yaram benn ay bëñ yi nga xam ni yu xaw a doy waar. Yi ngay wax moom lay wax ni bëñ yooyu ñoo gën a doy waar bëñu Dracula sax. Waaw.
Ay bëñ.
Waaw, ñu wax ni daal affaire nit ku ñuul mi ngi ci biir daal, waaw.
Maanaam dañ la sànni liggéey.
Waaw, sànni nañ ma, duñ ni sànni nañ ma kot carrément, loolu lañ ma wax. Waaw.
Après ngay faju, macha Allah, biñ la gisee bu njëkk ba ak bi ma ñëwee léegi.
Waaw.
Tan am na.
Waaw, parce que mu au départ mënu ma woon def dara. Mais su ma njaboot jàppale mu bu baax a baax. Waaw. Ba léegi sax mën naa def quelques pas sax. Waaw.
Parce que bu njëkk ba da nga daan tëdd rek.
Waaw, bu njëkk ba moom da nga doon tëdd rek, sa yaram bi yëpp di metti. Ba tey jii suma mbagg day metti ba tey jii.
Te sa côté gauche bi la jàpp.
Waaw, côté gauche bi, waaw. Waaw.
Mais yaa ngi ciy def ay, yaa ngi faju ci comme ni ñuy wax mbirum olof, comme affaire olof lañ ne moom moo la.
di ñaan Yàlla rek, di ñaan tamit. Waaw, ñu ci mën dara rek, waaw, dem na, dugg nañu fu bare bare. Mais ba léegi daal des na. Waaw, ba léegi des na.
À part loxo bi, amuloo beneen métit boo yëg?
Si, suma mbagg. Suma mbagg moom depuis bu ma daanoo AVC ba léegi dafay métti. Lii daal, waaw. Parce que lii sax mënuma ko woon yëkkati.
Di yëkkati sa loxo bi.
Léegi maa ngi yëkkati.
Ouais, d'accord. Alors ñu jeexal ak kayit yi.
Waaw, xam nga.
Mooy yaa ngi doon wax mbirum délibération yi nga xamante ne yow amoon nga ko. Ñoom ñu dem uti beneen faux délibération pour mun ko présenter tribunal.
Waaw. Tribunal tamit ànd ci.
Donc document yaa ngi noonu ngeen di gis ci écran bi, mu ñuy won li nga xamante ne moom moo di délibération bi baax bi nga xamante ne moom moo ko moom.
Te mairie ñoo la ko joxoon par rapport ak ñoom bi ñu déclaré.
Waaw, parce que ñoom dañoo créer à partir même mairie bi. Ak xam nga pour délibération, il faut que mu am signature maire bi ak signature sous-préfet bi. Ñoom ñu génne, ñu indi benn délibération bi nga xam ni am na signature maire bi ak signature sous-préfet bi yëpp. Ñu ne maa ko moom. Man leen man aw ma délibération, man leen moom ma li. Ñu ne maa ko moom.
Yaa ko moom. D'accord, léegi fan la affaire yi toll nii?
Waaw, fi mu toll nii daal, ñu ngi ci pourvoi en cassation. Waaw, ni décision tribunal bi daal, ñu kii ko, parce que tribunal bi mënuñu fexe ba, malgré preuve yu ñu leen woon yëpp, ñu reconnaître ko officiellement. Waaw, fi mu toll nii moom ñu ngi ci tool bi fi mu toll nii, di toj. Waaw, di tabax foofu. Waaw, sàcc suma panneau, lépp luy panneau solaire sàcc ñu ko fa. Sàcc nañu la fa sax sumay nag. Waaw, sàcc lu ñu daal ay sàcc lu ñu yu dugg ci biir kër. Sàcc lu ñu mën sàcc, sàcc ñu ko.
Te boobu yow nekkoo fi woon?
Waaw, nekkuma fa woon. Waaw, fan yii laa obligé sax def benn constat huissier pour wane ñoom lu ñu jël. Waaw, mais yàqal nañu ma daal lu bare. Waaw, xaaj ma suma sutura tamit, parce que man tool bi lu bon bon man doon naa def ay, defoon naa fa ay poulailler yu mag a mag a mag a mag. Waaw, di produire aussi. Chaque année doon naa jaay ay lu ëpp peut-être 40 000 ci ay mango yooyu rek. Li ma doon produire ci mango rek ëpp na 40 000. Defoon naa fa toolu banaana aussi. Lépp lu ñu yàq def fa, waaw, lépp lu ñu yàq, lépp lu ñu yàq, rey jur.
Mais defaguñ fa dara actuellement terrain bi nii?
Ah, dégg naa de ñi ngi may wax ni, dégg naa ñi may wax def nañu. Xam nga man ak suma état bi nii, pour dem foofu dafay métti. Et puis dégg naa duñ fa indi ay kii, ay xaj def ko foofu. Huissier bi bu mu demee moo constaté ni duñ fa dugaloon ay xaj pour que kenn mën a bana mën a def expertise bi. Waaw, fi mu toll nii daal suma avocat bi daal nee na comme que ñoom nee nañu boobu suba, ñoom nee nañu boobu ñu yore ñoom seen bos la. Nee na ñu yónni benn expert judiciaire pour mu dem vérifier bosu kan ci bosu kan nu ñu nekk.
D'accord. Yow ay soxna El Hadj Ndiaye, da nga ci bëggoon sànni ay kàddu ci par rapport ak li nga dégg ci waxtaan bi.
Dëgg la. Asalaamaaleykum. Yéen, maa ngi lay sant di la gërëm, di sant jigal aussi. Donc man damay lancer un seul message à l'endroit du président de la République: nañu jàppale sama borom kër. Il est dans le besoin, feebar na parce que léegi mu am 3 ans. Mais nga xam yow mi xam nga affaire le monde musical, c'est pas facile. Fekkee kii woo, donc amoo benn rémunération par ngay am par mois, nga yore jaboot bu sew, donc c'est compliqué. Donc ses soins ak yore këram, tout ça c'est très compliqué. Donc ñu ngi sant, maa ngi lancer un appel au président de la République, président monsieur le président.
Njiitu réew mi, waaye.
Njiitu réew mi ak la première dame, avec toutes les bonnes volontés, dañ ko jàppale si artistes yi ñëpp, si semé ñëpp daal, artistes yi ñëpp, waaw, ñun ñëpp. Waaw, maa ngi ñaan lancer un appel.
Ñu taxawu ko ci moment bi mu toll nii, parce que soxla na ko quand même.
Soxla na ko.
Waaye ndax jël sa alal ba pare joué tôt. Donc njaboot wër la dafay metti.
Dafa métti. Waaw, amatul benn moyen ba benn revenu boo xamante ni dafay am par mois dara. Donc yor na ay xale yu ndaw. Yow gis nga ko sax.
Sant Yàlla.
Waaw, ñuy sant Yàlla bu baax, loolu la ñuy sant Yàlla bu baax, mais il faut ñu wax leeral affaire yi yëpp. C'est ça, sant Yàlla bu baax. Loolu la. Donc daal je lance un message, loolu la daal. Maa ngi lay sant di la gërëm. Waaw, di gërëm ñëpp. Waaw, donc loolu la woon, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Waaw.
Merci beaucoup.
Waaw.
Ñu ngi lay gërëm grand, kontaan nañu. Lan mooy sa dernier mot?
Waaw, di sant Yàlla, di sant suma njaboot bu baax, di sant suma soxna, parce que gunge na ma bi ma feebaree ba tey jii, moom moomu gunge. Waaw, ak suma njaboot, sumay doom. Waaw, di gërëm tamit Sénégalais yi, parce que bu ñu yégee nii dama tawat ba léegi, gis naa ni ñu bari ñu bari ñu ngi jéem a am sumay nouvelle. Waaw, di la sant yow sa bopp di waaw, di leen sant yéen ñëpp, di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi. Waaw.
Jërëjëf El Hadj Ndiaye, ñu ngi lay gërëm. Xam naa ne daañu dajawaat ay jamono incha Allah fekk mu avancé.